Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Bismillahi rahmaani rahim. Vous m'excusez, pardon, maa ngi jéggul di waxtaan ak mbokk yi may seetaan ci internet bi, moo xam fu mu mënti doon, mbaa ngay gis sama image. Man Serigne Moustapha Amar borom Thiès, may am loo xam ne dama ko bëgg a jàllale, jàllal ko ci mbokk yi di seetaan. Mooy dafa am loo xamante ne nit ñi dañ ko commencé def te xamuñu ko. Wax ju bon ji nga xamante ne ñu ngi koy wax, di saaga ci internet bi mbaa di saaga ci YouTube, di wax lu ñaaw. Ma di leen xamal ni leen rek, saaga yi ngeen di jël di ko saaga ci jullit, moo xam ku mu mënti doon ak loo ci mën a jublu rek, du lu baax, ak nu mu mënti demee du lu baax. Waxaalewuma la sax président de la République du Sénégal, nga xamante ni moom ak lu mu mënti mel ak loo ko contre contre, quel que soit alpha, Yàlla defal na ko daraja joo xamante ni moom grade boo xamante ni lam ko defal mënees na noo wax ni grade bu mag la, ndax du Yàlla tëbul tëb rek, tëbul tëb rek tànn ko n'importe qui jox ko ko, déedéet. Tànnul, waaw, tëbul tëb rek yëkkati n'importe qui jox ko. Waaw, suñu borom bu la xoolee ba mu kii, mu yëkkati la jox la grade président de la République du Sénégal, ça veut dire que ni yow boo ko xoolee ba xool ko, xayma ko, am na lu nekk ci yow lu fees dell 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 ba tax mu tànn la. Léegi nag loolu ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, di ci bàyyi war xel. Bàyyi xel gi mooy dangay fexe ba xam ne njiit la mu fi suñu borom teg, même boo àndut ak moom, ndaxte ku ne xam na ne borom Thiès, d'accord, mi ngi ci déviation bi, waaye doo dégg mukk mu wax lu jëm ci offense, waaw, doo dégg mukk mu wax loo xam ne day ñaaw. Waaw, te nag président, wax dëgg Yàlla, mooy njiit mi, mooy ak loo ko contre contre contre, wax dëgg Yàlla, jël ab deram di ko ci saaga mbaa di ko wax lu ñaaw, loolu sëñ bi koo xamante ni moom mooy yilif tous les Sénégalais qui sont ici et qui sont de l'autre côté de l'océan. Yow kay waxal sa politique, waxal sa li jëm ci démocratie, nangam ak i nangam, def say campagne, lim fi def lii kati laa nangu ko, waaye nag bañ a saaga, bañ a saaga. C'est très important li may wax. Waaw, c'est très important li may wax. Te nag ñuy rafetaal, ñuy rafetal. Waaw, ndaxte fi mu nekk nii, waxtu yi ñuy wax, Yàlla moo ko fi teg. Waaw, bu ko fiy génne un jour it, da ko fiy génne teg fi keneen. Kon dafa am loo xamante ni Yàlla xam na ne du jar tàtti tàtti ak a sàtti sàtti mbaa di fàtti fàtti wala di latti latti, du ko jar, jaru ko de. Waaw, li tax ma ne jaru ko mooy ki fi Yàlla defoon muy Ablaye Wade, bi ko fi Yàlla jëlee da ko fay jëlee. Kii di Macky Sall it, bu ko fi Yàlla jëlee da ko fi jëlee. Léegi man ku ne xam na ne Sëñ Moussa Amar borom Thiès mi ngi ci déviation bi, ñu ne nii APR, nii PDS, nii autre, moom ci dëgg moo wóor ci lay dox, dëgg moo wóor moo moom lay dox. Waaye nag du tax nag nga ndax ay saaga fa léegi, à quoi ça sert? Yow bu fekkee ne tey ji da ngaa génn ci télé bi saaga, wax lu ñaaw, wax lu bona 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 bon, nga daal di saaga, te yow sa saaga yooyu ngay wax noonu, boo moytul ni muy mujje, waaw, boo moytul ni muy mujje dana metti loolu ci yow. Waaw, kon du jar nga téye sa muut, téye sa kepp. Waaye faw noo koy faje ay saaga? Déedéet, man ni ma koy faje man, pour man ma carte lay doon. Jour élection ba ma votel ku ma neex. Yaakaar naa loolu moom moo gën a rafet que jël di, parce que amul sens. Bu la leer ni yow boo nekkee fii daal di saaga nangam ñu jël si la. Waaye nag xam naa xale yi lañ ciy bëgg léeg-léeg, te dama am lu ma seetlu it, nga am loo xam dama ko seetlu, mooy li ñuy wax buzz moo yàq fi mu nekk, moo yàq réew. Li ñuy wax buzz, ah, buzz a yàq réew mi. Léegi da ngay tëb rek, da ngay tëb. Bu fekkee nag lu baax nga wax, un certain sëñ Moustapha Amar borom Thiès, barki démb laa wax ni, barki démb laa taxaw fii wax ni bu ñuy dem di vote ji na ñëpp sol lu weex, mais siiwaluñ ko, te boobu am riir la mun ma wax Loo xam ne dañ ma ko wan jóge ci alxamam yetta xajab, ñu wan ma ko te dañ ma ko wan, waaye siiwuluñ ko. Te pourtant bu ñëpp soloon lu weex, na ma ko waxee, bu ñëpp soloon lu weex defe ko noonu dem voté ji, yaakaar naa lii xew Touba sax bu boobaa du fa am. Waaye man nag samay mbir bu ma ko waxee nit ñi nangam ak i nangam, duñ siiwal lu baax, duñ siiwal lu baax de. Ñoom li ñuy siiwal mooy lu bon. Waaw, li ñuy siiwal mooy lu bon. Te xam nga daanaka réseaux sociaux yi moo yàq yu ci bëree bëri léegi. Waaw, moo yàq lu ci bëri. Di leen santaat. Juste un petit message laa bëggoon a lancer, di leen wax ni leen man Borom Thiès, je suis ni APR ni PDS ni autre. Maa ngi ci déviation bi, maa ngi ci déviation bi. Waaw. Waaye nag doo dégg mukk ma wax lu jëm ci offense. Waaw, mën naa wax ni président peut-être yow kat li nga liggéey fii nangam ak nangam, lii baax na d'une part, lii baaxul, doxaleel nii, doxaleel nii, doxaleel. Waaye saaga sa yorewul ma ko, ndax fi ma jànge la moo tax, fi ma jànge la moo tax. Jaar naa donte ni as tuut la kër Sëriñ Son bu ñëw eggale ko ca daara ju ñuy wax Maam Moodu sa Thiès, jàngal ma nax ju tarbiyu. Moo tax du ma, waaw, moo tax toujours rek day jar, waaw, day jar xoolaat. Di santaat yéen ñi nga xamante ni bàyyi ngeen xel ci bon en direct bi nga xam ne def naa ko, ku ci mel ni borom Taïf nangam, waaw, ak kan nday baabu gumbale, tabarkalla, Sëriñ Assane Fall Lo, waaw, ak buur géwal, buur géwal, waaw, moom sama waa ji la, ku baax la. Sëñ Xaadim Mbàkke baal la, ñu ngi lay ziar. Penda Sugu, tabarkalla, ak kan, waaw, Omar, tabarkalla, Abdoul Khadir Dieng, waaw, ca Cap Vert, moom nit ku baax la, nit ku baax la. Cheikh Amar, waaw, sëñ Cheikh, tabarkalla, nday baabu, nday baabu gumbale nee na encore borom Thiès, Mansour Mbaye, Omar Gueye, waaw, Fatou Bintou Rasoul Sané, waaw, Ndiame Thiam, ndeysaan, waaw, buur géwal gaa yi, jey na ba Jóob Ibnu Seck, waaw, tabarkal. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne dama ne woon naa ko def tuuti pour lancer ko. Bu ko defee ñu bàyyi xel bu baax nag ci yenn wax ju bon ji amul solo. 2019 léegi mu ñëw, bu 2019 ñëwee nga xool ku la neex nga fa nag, du ay saaga koy faj. Sénégal sunu réew la, waaw, Sénégal sunu réew la. Nan fexe ba bañ ko xar ñaar. Waaw, nan ko bañ a xar ñaar, muy tukkulóor bi, muy wolof bi, muy naar bi, muy séeréer bi, lépp benn. Ah déet, man bu ñuy wax darmanko, darmanko gi nga xamante ne ñu ngi koy wax ci man, muy ñi daroon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mais pourquoi ma am ma noir? Parce que dañu ma mitigé entre séeréer ak naar. Loolu ñu bari xamuñu ko. Waaw, ñun darmanko yi daroon yonent bi jóge woon Màkka, bi mu ñëwee sunu maam boobu Ahmed ku ne wax Ngoone Juuf lañ ko joxoon. Kon léegi nag naar beeg séeréer beeg tukulóor beeg yépp benn. Man léeg-léeg bu may dox sax dañ may jaawale ak tukulóor. Moo tax loolu lu jar a importance la. Fii Sénégal la, bu nu fexee ba bu nu jaawale, bu nu fi indi yeneen ak yeneen. Waaw, yi daal laa ne woon naa ko wax. Waaw, tubarkalla. Ah waaw, ndey moom daa xorom maane Amar Mabil, tabarkalla, ñu ngi lay ziar. Waaw, loolu la. Cissé kan ndaaw, jërëjëf, ñu ngi lay ziar. Lii daal mooy moo ne woon daal, bu ma ñëwee daal dinaa leen ko wax, juste un petit message pour lancer leen ko. Waaw, man nag ku ne xam na ni président moom jàppale woon naa ko en 2012 ba tax mu falu, nangam ak i nangam yu demee noonu. Waaye pour le moment maa ngi ci déviation bi, ndax waaye nag déviation bi ma déviation ak lu ma naqari naqari naqari, lu tax may saaga nan may tudd kul yooyu saaga ak géej, déedéet. Man ngaa nekk nag wax ni président nangam ak i nangam, waaw, kal rek, kal ngeen kalante nii nangam ak i nangam, waaw. Waaye nag saaga ak wax ju ñaaw, loolu moom rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko ëllëg. Xam naa ni sama prochaine vidéo dana laajat ci yeneen yoo xam ni dañ koy développé bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tabarkalla Omar, waaw, yow nit ku baax. Ah, da ngay sama mbokk bi, da ngay sama mbokk. Xam nga loolu moom dama ciy fier. Waaw, loolu dama ciy fier, ndaxte li tax ma ne dama ciy fier mooy pour wax Sénégal rek ni ñun ñëpp benn la. Waaw, séeréer bi, tukulóor bi, olof bi, yépp ñi fi nekk ñëpp day nii benn. Waaye boo jàppee ni yow mi séeréer nga da ngaa gën tukulóor bi, mbaa olof nga da ngaa gën tukulóor bi, nangam ak nangam, déedéet. Nee naa leen darmanko yi daroon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóge Màkk, ñun egg passé nañ frontière bi, ñun Màkk lañ jóge di ñëw jaar Arabie Saoudi ba egg fii. Bi ñu ñëwee Ahmed Ngoone Juuf lañ ko jox. Léegi Ngoone Juuf boobu moo ñu mitigé ban mel ni. Léegi lan moo tax te fi nekk tey ji da am na ñoo xam ne dañuy taxaw ni rek darmanko nga darmanko bëgg daal di classe séeréer si, te yow yaa séeréer si ñoo la meññ. Moo tax ma ne Sénégal fii ku fi laal ku nekk rek benn nga.
Waaw, ñun ñëpp benn lan. Ku xas sa morom, boo xasee tukulóor yi xas nga sa bopp, boo xasee séeréer yi xas nga sa bopp, boo xasee wolof yi xas nga sa bopp. Kon ñu ni neen la. Waaw, santaat nañ bu baax ñëpp ñuy jotee liir en direct bi nii, sant nañ leen. Yeewu yeete seewu naa Mbakke, waaw, Omar Diouf encore, yéen ñi seetaan ñëpp di ma suivre en direct ak ñi nga xamante ni war nañu ñëw it suivre en direct, suivraat ko ci différé, li ñuy wax différé, ah, li ñuy wax différé, ñooñu di ko gis ak ñun ñëpp. Mamadou Talla ngi noonu ndeysaan, moom it dugg si na, ak ñi nga xamante ne ndeysaan dañuy yàqamte. Xam nga borom Thiès dañuy dafa nekk quelqu'un boo xamante ni bu dee wax ñëpp dañ ciy bàyyi xel. Waaw, te nit ñu baax ngeen, moo tax yéen ñëpp ngeen may bàyyi xel. Mais sant naa leen bu baax, di leen bàyyi xel bu baax, te di leen ñaanal, di ñaan ci suñu borom Yàlla def ci réew mi jàmm, di fi def jàmm, defal ko mboolem jullit ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul. Eh, defal ma juste un petit café expresso, Fatou. Voilà, juste un petit café expresso quoi. Voilà, mu ngoog.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.